Fecci woo kollëre, waruloo sa maam yi.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur de Ndam TV, la télévision de la victoire. Tey ñu ngi fi nga xam ne moo Tiwaawan. Ku ne Tiwaawan xel dem ci mawlud, maanaam bésu ganal si àdduna ki nga xam ne moo di Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy màggalee fu nekk ci àdduna, waaye Moustarchidine wala Moustarchidaty taamu di ko màggalee fi nga xam ne moo di champ de course ak ki nga xam ne mooy seen guide religieux di Seydi Moustapha Sy. Ñu fas yéene dugg si biir gi ñi xool nan la ñuy màggalee bésub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gàmm gi sama xol sedd rek guy guy, parce que Seydina Muhammad man dama ko bëgg, waaye rawatina ki nga xamante ni tey moo woote fii ci course bi.
Muy kan?
Moustapha. Seddal nañu, siggil nañu, siggil na ay maamam. Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan ak mboolem julli ak képp ku ko yéene ci Yàlla musal ko ci noon bu dul tàyyi.
Amin amin.
Maa ngi nuyu sama yaay tamit ku ko bëgg la, ñu ko wax mère Binta Ndiaye, moom it ku bëgg Serigne Moustapha Sy la.
Taalibe Cheikh yi xool lan lañ dundee lii di gàmm gi tey. Sëñ bi ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay ziar.
Sëñ bi nag nga dundee gàmmu tey jii fii ci champ de course?
Xanaa am si kontaante ak mbégte rek, di ñaanal suñu sëriñ bi rek sa kaw sa kanam.
Muy kan?
Si lu baax, waaw. Taxaw sëñ Moustapha rek mu mottali guddeem gi si barke sang bi rek.
Kon sëñ Moustapha daal moo waral lii lépp.
Moo waral lii lépp, moo waral ñu bàyyi ko ba Louga laa wax ñëw fii.
Loolu foor na.
Waaw, waxal de.
Yàlla nag Yàlla may gudd fan ak wér.
Ñu koy gàmmu ay ati at ñu daje fii ci daje mbégte rek, incha allahu rabbi.
Merci beaucoup.
Kontaan kontaan rek, kontaan rek. Lii moom fii rek la am quoi, vraiment. Lii fii kese la am. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fekk ay déwéni déwén quoi, vraiment. Di ñaanal Serigne Moustapha, Yàlla ko sunu borom bàyyi, sàmm ko, aar ko vraiment. Waaw, waxta lii moom mu ngi taxaw taxawaay bi quoi, vraiment. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla na sunu borom fay ko bu baax, sàmm ko, aar ko.
Gàmmu gi neex rek, di xaar sëñ Moustapha.
Moom daal moo def indi tey jii nii.
Moo ñu fi indi, waaw, moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp ndax ñëw teewlu ko.
Li nga yëg ci moom war naa fort de.
Waaw, suñu yëg-yëg moom bari na, di ñaan rek mu yokk, gën a dëgëral suñu pas-pas. Sëñ Moustapha rek ñu ngi ci ginnaawam tey bu suba, moom la ñuy wuy si. Heure su wootee rek dinañ ñëw ci barke Seydina. Amuñu ku dul Sëriñ Moustapha, moo ñu tax a toog fii di ko xaar. Fii ba fajar rek ñoo ngi fi di ko xaar.
Gàmmu bi xanaa kontaan rek pour jàkkaarloo Serigne Moustapha, am mbégte bu neex ndax dañ koo namm lool, bëgg koo gis.
Moo tax daal ngeen sañse ba jékki ni ñëw toog daal.
Sañse ba jekk ànd ak sama xale yi ñëw.
Ak xale yi.
Waaw.
Yal na Yàlla def ay magi diine.
Amin amin.
Ah, xanaa bég fa tabaarakallah sunu xaani, bég ak kontaan lañu am ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa xam nga góor gi dafa wax sururun fi sururin wa iidun duna ayaadil uyuni. Ci semaine bi, ci weer wi, ci at bi yëpp farxa la. Kon nag juddu yonent bi sooy ñëw déjà yaa ngi nii, macha Allah, def sa maquillage bu rafet, il faut nga defar ba mu baax ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Waaw, gàmmu gi de xanaa ni ko ñëpp dundee rek, am ci mbégte, ndax suñu maam Seydi El Hadji Malick moo ñu ne ala azimu leelal wilaadati xisbatan ida lam yakun nafal xaraami udulu. Kon tabaarakallahu, loolu mooy li nga xamante ni moo nekk, ñu am ci mbégte di ñaan Yàlla may ñu feete ko ay at yu bëree bëri. Li dafay wane rek li nga xamante ni mooy dayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fa nga xamante ne toll na fa wala àgg na fa, lépp loo xamante ne gis nañ ko ci xéewal tabaarakallahu ak yiw ak teranga, dafay wane daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu gàmm gi neex rek ak di ñaanal Serigne Moustapha Sy. Képp koo xam ne kii nar nga koo jéem a dogale, Yàlla na la Yàlla dogale, Yàlla na la Yàlla dogale. Képp man daal ba keroog bi Serigne Cheikh Tidiane Sy nelawee, dama toog ñaan ne képp koo xam ne ki yaa ngi dugg ci njabootu Serigne Cheikh Tidiane Sy, Yàlla na la Yàlla weer ba nga ne weer ci àddina sépp, nit ñëpp xam ne weeru nga ndax li nga doon jéem lu bon.
Amiin.
Fu mu toll Serigne Cheikh Tidiane Sy Moom may werd kër maam Soxna Astu ay 60 ndangam, ay 65 yooyu la ma may werd ba léegi si. Waaw, fu ma jullee tamit danaa ko ñaanal, jàngal ko lixlaas, jàngal ko fidaaw. Suba gune ak suba ak ngoon, bés bu ne danaa ko jàngal 40 Fatiha ak benn chaque jour, du ma ko manqué benn bés. Suba ak ngoon du ma ko manqué, chaque jour maa ngi koy ñaanal boobu, parce que man ni mel ci man daal, yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla bu ci cat dugg rek bi jaamin.
Fekk nañ ko ren, Yàlla ko fekkee téeméeri at yi gàmmu ci barke Yonent bi ba Sadio Malick ba si Babacar Si bokk. Yal na Yàlla sàmm ñëpp, yal na Yàlla aar ñëpp, Yàlla nañu mucc ak mucc le ci ba si Babacar Si bokk. Sëñ Moustapha, Yàlla may ko fan, may ko wér, may ko sutura ci barke sëñ Babacar Si, ci barke Baayam bokk, incha Allah, ci barke incha Allah salaam.
Soxna si, kontaan nañ si yéen waa Ndam TV. Yéen moom ndam rek ngeen am. Waaw, bisu Seydina Mouhamed moom sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Moustapha moom fu mu woote rek ñun moom lépp lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw, parce que moom mooy suñu lépp, moom mooy suñu ruu. Tey jii bu ñu soxla woon tey jii lag ñu jox ko suñu ruu dem, ndax Serigne Moustapha daal moom kenn du moom. Yàlla na fi yàgg lool, ay junni at nag, ay junni at, ay junni, waxuma téeméer de, junni dafay war a yàgg. Jërëjëf, kontaan si yéen.
Kontaan bég moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci Serigne Moustapha Sy. Yal nañ ko Yàlla fayal, sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, yiiral ñu ko, amuñu fayam, wax dëgg Yàlla. Moustapha daal moom ñu koy ñaan a gudd fan rek ci barke Maam Babacar Sy.
Waaw, balaa ñoo wax dara dañuy wax bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu hawli. Waaw, ni ñu dundee gàmmu gi, mbégte, sentiment boo xam ni bu foor a foor la, boo xam ni ni ma ko yégee noonu la ko Moustarchidine yi yëpp di yégee ak Moustarchidaat yi. Waaw, loolu la ñuy yëgagum ci gàmmu gi. Wax dëgg Yàlla, cofeel gi moom yaatu na, mën nañ ni mi ngi mel ni géej rek buñ ko doon natable, parce que lii ndam la, lii succès la. Waaw, parce que amuñu lu dul yenente bi. Kon nag buñ ñu woowee ci célébrer guddeem, mënuñu def lu dul li lu mel nii daal lañ mën a def, macha Allah.
Gàmm gi daal, macha Allah, ni ma ko gisee moom, kontaan nañu lool, bég nañu lool, di leen di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. De sëñ Moustapha Sy, noo ngi koy ñaanal ak njabootam ak kado yi ak président yi, président daayira yi, waa Moustarchidine yi, ñun ñëpp, ñun maire yi, noo ngi leen di ñaanal, noo ngi koy ñaanal fu mu bëgg a egg yàlla na fa egg.
Waaw, bég rek, ndaxte guddi gu mel ni guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom, tombek altine, tombek juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu sëriñ, suñu turandoo, suñu wasila ñëw fii ci gàmmu Tiwaawan di ko célébrer, loolu contentement la ci ñun, mbégte la ci ñun, bonheur la ci ñun, parce que leer nañu te wóor ñu ni fii ñu toog nii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ fiy toogandool, moom lañ fiy àndal ba bëccëg, incha Allahu rabbi. Loolu rek contentement mënu koo ëpp daal. Waaw, ci ñun.
Kon tey daal mën naa ne guddi gi daal ça va aller.
Macha Allah, parce que ku toll ni Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy ci ñun amul kenn la ci ñun, ndax fi ñu ko teg ak ñu nit fi mu ñu teg, ba tax na ba bu wootee fii ba Kirikoro bu fa woote woon dañuy dem, rawatina tey jii mu woote ci biir dëkkam, woote ci dëkk Seydi Hadji Malick, doon programme boo xamante ne nag Cheikh Seydi Hadji Malick Sy moo ko daan def ca jàkka ja, mu daan nekk 12 nit, dem ba Serigne Babacar Seck ñi fi jaar ñëpp di ko def, ba tey Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy organisé ko fii ci champ de course comme ni ko baayam daan defee. Ba tax na loolu rek moo tax ñu teew fi ak suñ cofeel ci moom, ak itam muy suñu lépp rek, looloo tax ñu teew fi tey ci course bi.
Merci grand, ku xool li nga wax xam ne c'est l'émotion qui parle.
Oui, parce que li ngay yëg loolu ngay fësal, parce que li nga xamante ne da nga koy sàcc pour wax ko loolu du leer, mais li may lay wax dama koo yëg ci sama xol, ndaxte moom rek la ñu am, wallahi alazim. Buñ doon toog fii ak 5 jours dañ fiy toog ngir xaar ko, ngir teewlu pas-pasam ci moom, wallahi alazim, moom rek la ñu am, Yàlla xam na ko.
Mu mel ni kontaan rek, ndax fier d'être Moustarchidine rek ak war Moustarchidaty rek, loolu ndam la daal. Waaw, kontaan nañ trop. Lii daal moom dañ ci bëgg, kontaan ci lool, di toog nag di xaar suñu sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy, kooku amuñu fayam. Lu bëri, ndax moo ñu tette, moo ñu yar, moo ñu jàngal, moo ñu yiir. Waaw, tey suñu xamee alif lam mim moom moo tax.
Ndax xale bu gën a ndaw boo ko woowee tey mu tari la xilaas, même pas 5 ans soo ko woowee mu tari la xilaas. Kon xam nga mag ñi jaruñu wax xilaas. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi nekk taalibe Cheikh, nekk magum jëmm, dem ba yor seen sikkim te mënuñu tari xilaas. Kon loolu Serigne Moustapha moo ñu ko defal. Kooku amuñu fayam, dañ koy bàyyeeg Yàlla mu toog di ñu tette, di yori bant di ñu tette ba abadan, ba teg ñu ci loxo Serigne Babacar Sy ca àjjana firdaws. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Mbooloo mi moom jomb ko, wallahi azim jomb ko. Si Malick da koo jëfe, si Malick da koo liggéey, wallahi na xale bu gën a ndaw. Si Malick daal ñun suñu yaay yar kase lañ ñun comme nii yi xëy jox ñu ndékki kase lañ am su ñun. Si Malick lépp moo ko def su ñun, xam-xam beeg lépp moo ko def su ñun, wallahi azim. Fuñ fekk mag jox ko cër moom daal mënuñu koo fay, wallahi. Jaam si moom rek si Malick, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam mu gën ñoo tette si demba bi lool.